Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu, Cheikh Hamad Dabbas mi nga xam ne moo doon sëriñam, benn bis mi ngi koy nattu ci Bagdad, ñu jaar ci pom bi di julli ji, biñ dikkee ba ci digg dex gi, Cheikh Hamad wàññi ko bëmax Cheikh Abdul Qadir, mu daanu ci dex gi, feey ba génn, wañ mbub mi solaat ko toppaat ca. Def na ko lu mel noonu nangami yoon. Te Cheikh Abdul Qadir Jilani bi nga xamee ne soo bi mu daataan soobu ci yoonu tasawuf, dafa génn di dox bis romb aw nag, nag wi ne ko foo jëm? Mu ne ko damay jëndi nangam. Mu ne ko suñu borom bindu la ngir loolu, daf la bind ngir moom nga jaamu ko. Te booba soo bëggul ci yoonu tasawuf, demagul jàngi. Mu dem jàngi, bi mu jàngee ba àggale jàng, am na ci Bagdad lu ñuy wax burj, mooy tuur, dañ koo tabax ay nit di ca dëkk ba mu yàgg, yàggaay bi tax mu màggat bay bëgg a daal, ñu abandonné bàyyi ko, wacc ko fa, mu ne dëkk ba sax toxu, wacc ko ca àll ba. Mu dem burj boobu ba tax ñu tuddee ko burjul ajam yi. Ci Abdul Qadir Jilani du arab, ajam la, ajam mooy làkk, mooy ku dul arab rek. Ñu tuddee ko burjul ajam yi ndax nekk fa amul làmp, du taal guddi. Lekk na fa 10 at di jaamu Yàlla, di gis nit ñi. Booba demagul ci àll bi, am ci 20 at, 30 at am na ko ci tërbiye. Seydina Xadir moo ko doon tërbiye.
Seydina Xadir mas na ko fekk ci béréb ne ko kooku Abdul Qadir, mu ne ko waaw, mu ne ko xaar ma foofu nga taxaw. Cheikh Abdul Qadir nekk ci béréb ba ba ca déwén sa, Seydina Xadir rombaat ko ne ko yaa ngi fi ma la bawoon, mu ne ko waaw, mu delluwaat ba cati ko fa ba ca déwén sa, mu soog a ñëw yeewi ko.
Te ba mu juddoo bokk na ci ñi nga xam ne bi ñu juddoo namp ñu bu weeru koor teroo du ñu namp ween. Am na ci ulama, am na ci awliya yi ñu bari mën nañ koo lim, yoo xam ne namp ñu ba tey ci weeru koor bi dañuy wax mi man saama fil mahdi, kii woor na ci berceau, diw sàngam woor na ci berceau bi. Diggante boobu lim ci xam lépp mu ngi mel ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ruu ba mu duggagul ci yaram dafa xamoon lépp. Bi mu duggee ci yaram mu tawat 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 yoo xam ne tax na mu fàtte lim xamoon lépp, mel na que borom xam-xam boobu nga xam ne oto daf koo fël ba bopp bi toj, yuur gi yëngu, xam mu fàtte lim xamoon lépp, xamatu ci dara. Buñ ko yóbboo hôpital ba faj ko ba mu wéraat, mel na meloon, daal di xamaat la mu xamoon lépp. Ruu bu fekkee ne ñëw na ci yaram, yaram nga xam ne ci suuf lañ ko bind, mu tëx, lëndamaayu ruu, lëndamaayu yaram tax ruu xamatul dara, mu fàtte la mu xamoon. Bu tërbiyee woo ba nga xam ne li àdduna am ci moom ci wàll dañ na, ba nga xam ne li ruu am ci moom ci wàll ak li Yàlla am ci moom ci wàll, day fàttaliku la nga xam ne moom la suñu borom ba muy bind ruu yi la xewoon lépp daf koy fàttaliku. Cheikh Abdul Qadir Jilani teewul mu jaar ci tërbiya Cheikh Amar moo doonoon sëriñam.
Bokk nañ ci ñi gën a mat te seen jihaad nafsi yàgg am na loolu, seen rëyut mbir itam moo koy waral. Ci Abdul Qadir Jilaani ne am na 20 at ci àll bi, am na at moo xam ne day naan rek te du lekk, am at moo xam ne day lekk rek te du naan, am at moo xam ne lekkul naanul.
Waaye kon yi daañu leen nettali ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu anhu jaamu su borom ba àgg ci àgguwaay bu kawe, biir am na xar bu ko ëpp doole ba mu wëlbatiku ci jëm ni ko yow Abdul Qadir Jilani, man sa borom gërëm naa la, daganalal naa la lépp lu ma tere woon. Mu teen ne ko ixsa yaa daañu na sori yow ku ñu rëbb ki. Iblis dellu torox ne tot ba toll ne mbot di tëgg dal ba ak si moom ne ko ma yow noo ma xamee, man day fexe mii réeral naa ci lu ma 70 wàlliyu, nan nga ma xamee? Mu ne ko benn, sa borom du daganal mukk lu mu tere, fa inna Allaha laa ya'muru bil fahshaa. Ñaar, sa borom boo dee dégg waxam, sa nopp rek du ko dégg, sa mboolem mi cëre koy dégg ba ci sa karaw yaram, doo xam fu mu la féete, wet bu ne la lay féete, te yow bu nga waxee yaa ngi ma féete kaw, sama nopp rek la dégg. Ma dal di xam ne yaay fexekat bi, yaay ku ñu rëbb ki, yaay noonu Yàlla, ma ne la ixsa yaa layin. Ba tey Cheikh Abdul Qadir Jilani moom radiyallahu anhu nee na xam ci xam gi mu xam Yàlla ak coobare sañ-sañ bi Yàlla am ba nga xam ne lu ko soob def, ragalul kenn, yéemul kenn, kenn jaaxalu ko, mu bind jaam ñëpp ci kaw coobareem, jaam bu ci nekk mu àtte ci yow la ko soob, te benn li mu def du ko mën a faj. Nee na sama borom jox na ma 40 kóolute yoo xam ne sa dara du ma ci tàbbal lu la neexul, ak texe rek ak sama ngërëm laa la lëkkaleel. Waaye nee na xam gi mu xam kàttanu Yàlla ak sañ-sañam ak lu ko neex def tax na loolu taxul xelam dal.